Alaysa allahu bi ahkamil xaakimiin. Loolu bis bu ko Yàlla di wax, moom rek moo ko sañ. Alaysa allahu bi ahkamil xaakimiin, bis ba mu koy wax, limanil mulkul yawm, moom rek moo koy sañ. Te ñépp alaysa allahu bi ahkamil xaakimiina balee aha kay, limanil mulkul yawm, ñépp ñooy maasandoo lillahi alwaahidi alqahaar. Mooy nag al yawma tujzaa kullu nafsin bimaa kasabat laa zulma al yawm. Tey moom lu waay doon jaay tey mu lamb.
Yàlla nag def nit ñi ni nekk ba ab sappe, jinne yi ñëw wër leen juróom, malaaka yi ñëw wër jinne yi juróom-ñaari yoon. Yàlla teg baskilam ba mu dekk ca wetu siraat la nit ñay bëri bëri ak jinne ya. Yàlla nee na par kenn rek laay recevoir, du ma boole kenn ak baayam, du ma boole kenn ak sëriñam, du ma boole kenn ak ab yonantoom. Wa kulluhum aatihi yawmal qiyamati fardan. Yàlla nee na kenn ku ne ci yéen dana wéet ak man ba foo ne moom rek laa bind. Ñi réglé ko nag, xewal loxoom ya lum def ci ay not ci bakkaar ñi bind ko, tànk ya lum am ci not ñi bind ko, bët ya lum am ci not ñi bind ko, awra ba lum am ci not. Bu ñëwee ñu ne ko nag iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba. Ma ngay saalik ne maa li hadha al kitaab laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa ahsaaha.
Ñoo xam dañ leen tàllal seen téere, ñu ne jàkk ja ci mbind mi ba yàgg ji ne yaa waylana yaa waylatana maa li hada alkitaabi laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa ahsaaha. Kii de ndekete dara musu ko raw, waaye lu xam nga lu muy amati njariñ léegi.
Bii téere moo yéeme moom de, defuma bàkkaar bu ndaw, duhul bàkkaar bu mag, lépp takk na ko, mi ngi nii tey ñi enregistré ko. Sa cër ya tamit seede mu tolloog lañ enregistré. Al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Loolu lépp mu seede sa cër yi mu tolloog not ya, ndax Yàlla ku maandu la, nga xam ne sàccuñ la ci dara.